Si la woon, mais ci biir loolu mu amaat beneen problème boo xamante ni dafa ñëwaat ci kawam, muy problème bi nga xamante ni amoon na ko fee en face police quatrième, mooy moom Nino, mooy le JO, muy problème bi nga xamante ni moom la amoon ci Mbaye Dia, mooy moom ak Ada Fass la woon, mooy problème bi nga xamante ne amoon nañ ko fa. Ñu gis nag boobu Ada Fass lañ ci téye, ñi doon wax Pokola dafa daw, dawul. Ci biir loolu waajooju nag plainte bi mu defoon, léegi nag waa police quatrième dañoo waat Pokola doon def enquête ci moom. Tey nag lañ koy indiwaat fi nga xamante ni moom lañ ko yóbbuwaat fee ci Rëbës. Di wax rek beneen problème dafa amaat ci moom, mais ak lu mënti xew rek, comme que problème boobu jàlloon na. Waaw, Nino nañ grand frère bu baax la na, man xam naa ko ndax xameel boobu sax ci Zarko la jóge. Ñëw naa suma juumul kii am deux fois, dem naa fa deux fois ou trois fois, di ko wax rek mu bàyyi mu sedd, parce que Pokola tamit ak lu mënti xew xale la, làmb am na ci moom yaakaar te dafa war a bëri le 22 moom ak ki nga xamante ne moom mooy Diène Kaïré. Di ko ñaanal rek par ma voix ak ni ko ñëpp di ñaanalee ngir Yàlla war a suulee na bàyyi loolu mu sedd, xam ne Pokola frère am la te erreur waratu ko. Kon li mu wax rek, nee na moom moo juum, mi ngi baalu àq, nee na mi ngi baalu àq ñëpp. Kon donc nañ ko baal rek, muy moom ci ñang baalu, ci ñang baalu nag, comme que góoram mi ngi noonu Assane, nañ koy bàyyi moom mu indiwaat ay éclaircissement, parce que démb mi ngi doon wax, mais wax ji dafa xawoon doon takk góor a ci affaire ñang baalo. Gis nañ tamit ñang le 2 avril lañ ko renvoyé. Ñu gis tamit dégg nañ coow li nga xamante ne moo amoon ci procès bi, ñu ngi naan dañ PV bi dafa amaat leneen ay tentative de meurtre, loolu yëpp am na ci. Te dégg nañ ñu ne version yi dafa wuute li nga xamante ne moom la homme de tenue bi dugal. Te tamit ci biir loolu dégg nañ ñu ne am na quatre avocats yoo xamante ni ñoo ko doon représenté démb le deux, su ma juumul neeñ sax pok kii du ñëw, ñang du ñëw, dañuy wax li nga xamante ni moom mooy kii. Waaw, dañ lay bàyyi tamit nga wax ci loolu noonu, comme que ci actualité la.
Waaw Fatma Dia, loolu dama si sawar a wax. Ah, may ñaanal Niang Ballo bu baax parce que xale la. Nekkoon na si yoon boobu léegi kenn déggu ko si benn affaire bu ñàkk fayda. Kon tey bu ko ndog dogee, dañ koy ñaanal ak di ko wax mu gën a góorgóorlu, parce que fee mu ne du palaasam. Xam nga boo amee problème, ñëpp àdduna ku ne di génn version bu ne, il est temps ñu leeral. Parce que dañ doon xaar juge àtte pour nga mën a wax. Nit mënul ne si problème, nekk si loxo yoon, juge waxagul, yow ngay génn di wax. Leneen lu fa fekk wala leneen lu la dal, yaa tooñ sa bopp. Looloo taxoon kenn nangul wax kenn, mais biñ demee démb dem nañ taxaw, juge bi cinq kii la ko wax, cinq dossier la fa indi. Ni moom la Niang Ballo def si benn infraction, loolu mënul nekk. Am na loo xam ni si benn infraction ñu bindal la si cinq ni la yaa ko lii la la toppee, loolu dafa metti. Nit bu dee nit sax ngay xalaat. Moo tax avocat yi bi ñu jëlee wax nañ ko juge bi, parce que Niang Ballo mënul toog si otoom ñu droité ko mu droité. Un, nga ni ko yoroo permis. Deux, oto bi amul kayit. Trois, da doon foncer sa kaw. Quatre, da doon daw, dafa yor nangam, daf mu dóor ku. Xam nga loolu rafetul. Parce que Niang Ballo ni mu toll noonu, avocat bi wax na ko, bu dóoroon police boobu ku, police bi dina gaañu wala mu am wala mu daanu. Ndax police bi Niang Ballo ko ëpp fuuf te jaayu ko dara, da ko droité mu taxaw. Man si koor laa ne, kenn du ma waxal lu dul dëgg. Da ko droité mu taxaw, bi mu droité mu laajte, mu génn attestation, yoroon na permis. Yaa ngi dégg, këyitu oto bi mu ngi nii, man maa ko yoroon. Tey la dem tribunal. Këyitu tey maa koy yónnee par PDF nii, tey la këyit bi dem tribunal, mais dama ko naroon indi, barke alxuraan.
Rawal waxoon nga ma ko démb.
Parce que juge bi, doyen des juges, dafa woo, dafa soxla assurance bi ak këyitu oto bi, parce que dañ ni police bi nee na oto bi amul këyit, amul assurance. Assurance bi mu ngi ko wan si biir téléphone am. Démb bi mu taxawee di ko juge dafa ni assurance, mu ni ko mu ngi si téléphone bi. Juge bi ni loolu dinañ ko topp. Moo tax juge bi tey yónnee na fële ban jël téléphone am pour xool assurance bi. Këyit yi mu ngi nii, tey si 5 heures 17 heures la dem tribunal. Parce que juge bi suba la àjjuma te samedi duñ liggéey, foog mu jot ko. Moo taxoon tey ñu yóbbu ko. Man maa yoroon kayit oto bi, am na kayit, Niang Ballo yor na permis, attestation lañ ko bindal. Attestation bi ñu ko bindalee da ko jox policier bi, policier bi xool attestation bi, xotti ko. Loolu mooy première infraction bi nga xam ne policier bi bu doon moom homme de tenue la, mënoon na ni man maa xotti lii, bind ko ci dossier bi pour ñu xam fin bi yëpp nu mu demee. Mais Niang Ballo mënul ñëw yor oto rek ñu taxaw ñun la dafa dóor policier. Xam nga am na ranking moo xam ne unité 15 daka am ak waa Cambérène, te loolu buñ ci génnee dinañ ko dénoncer. Tey rek booy def nañ benn émission dénoncer ko. Gis nga lu rafet moo gën lu ñaaw. Te fu muy mujje mooy dafa am lu amoon Pikine ba moor am si. Am na policiers yoo xam ne solo nañ waa Pikine ba booy jàppante ak ñoom ban dem fii si arène bi fi mu ne bu dóor fa booy mu dee. Bu jugul nag teel jug, loolu dina am Cambérène, te ñun du suñu sag. Ñun kenn yareew nu noonu. Xam nga Niang Ballo cinq yin ko toppee muy meurtre, def rayul nit.
Foncé wul si kaw gaay, dóorul waa ji. Deux, comprendre nga? Trois, am na permis. Yaa ngi dégg? Quatrièmement, man faute bi mu def rek mooy lu tax mu bàyyi fa oto ba.
Oto ba.
Loolu la koy faute bi. Comprendre? Policier bi li tax dafa ni que nan dem police, mënoon na dem mais moom bëggul woon dem ndax boobu 15 heures moo jot te 16 heures lan ko def rendez-vous aéroport. Ragal na bu demee tardé volam, moo taxoon instant yi noonu kiiwam rek la doon gis. Policier nag nu mu mel ak nu mu la arrêté da nga war a dem.
Dëgg la.
Mais moom xale la, li mu gis mooy da doon dem Europe.
Voyage.
Waaw.
Est-ce que Niang Ballo ak policiers yi avant dañoo xamante ba policier bi war ko waxal ko kàddu yoo xam ne nii defu ko?
Bii mooy troisième fois moom policier bi.
Même policier bi.
Même policier bi, te policier, billaahi wallaahi, policier bi mus na ko jàpp unité 15. Policier bi golf la jóge. Golf la nekkoon, brigade golf la nekkoon, jàppoon na ko côté golf un jour wax nangam, mais unité 15 turu Niang Ballo moo fa des. Parce que fee yu bari man téye nañ ma 3 jours violon unité 15. Commissaire xumba moo ma téye woon. Man li may wax bu amul tu ma toog ci télé, mën nañ xëy woo ma. Yaa ngi dégg? Ñu téye ma 3 jours, 3 jours lan ma téye, naan Niang Ballo foog mu ñëw, foog mu nangam. Te man sax yëgu ma, tinu ma, xaw ma nu affaire demee man mii, mais ma ànd ak sama conscience, xam ni ñii liñ bëgg mooy nangam ak ma dal, xam sama droit. Woo sama avocat. Man bi ñu ñëwee dañ ma enquête, te xamoon naa ne su ma woowuloon sama avocat wala aw ma woon taxaw boobu damay voyager, damay ànd ak dem 100 mètres. Mais dëkk bi fii nii yoon moo fi dox, te ñun dañ jàng, ñun ay yaakaaru famille lan. Waaw, man kenn xaw ma si yëfu ñàkk fayda man, te du ma ko def. Ranking la loolu nga laaj, ranking la. Policier bi bi mu ko waxee, bi mu ko droité, dafa ni ko ngay ngand ngandol di affaire mbër. Niang Ballo dafa droité ni ko xaar ma wala man la kan, droité ni ko man la Niang Ballo, jaayu ma la dara, dama lay ñaan barke alxuraan, daka ñaan, daka ñaan. Niang Ballo dem bi mu taxee tribunal, maa ngi doog a xam lu tax mu ni demul woon police, man woon dem oto bi, ndax si station bi la da doon jënd essence. Mu ni oto bi amul essence, manu ko dawal ba kii ba kon day fay. Mu ni ko xaar ma droité jënd essence, police bi ni ko doo droité. Noonu lañ jotee. Waaw, ranking la quoi, buy dem nan ko teel a alerter, parce que police mënoo di bëre mu lay gunge, au retour muy am ak yow problème. Loolu moom bu dee da koy def sax moom du nit.
Ok, mais Niang Ballo bu xamee ne moom ak policier bi amoon na, yàgg nañu am ay précédent, est-ce que mënul woon doxalee neneen?
Non, doxal na lu rafet, ñaan na. Xam nga tey police 15 ñoom wax nañ ni foog ñu sànk Niang Ballo. Ñoom waxoon nañ ko lii moom seen projet jàll na. Li naan Sonko projet jàll na ak jàllu, mais projet unité 15 moom jàll na.
Kon dafa amoon benn rancune bu amoon seen
Bu bari ba civil yi wàcc suuf, policiers yi nga xam ne ñooy ñëw di def nangam sa commissaire bi nga xam ni biñ ko fa tegee matul 4 jours, li mu jëkk a def mooy wàcc gétt bi naan gétt Niang Ballo.
Waa, dégg naa ñëw na ba kër.
Ñëw foofu Yow dan la fal kay, kenn bañul nga dem fu ñaa, mais fi nga jëkk a dem mooy substitution bi nga xam ne ñun la benn booy moo fi ne mooy Niang Ballo.
noonu. Waa, tey am na ku bari.
Te koroog bi ñu woowee police Cambérène 2 am benn kër guy tàq, benn courant di tàq, Niang Ballo fa la fekk waa police 15, moom moo dugg fay ko. Te mënoon na ni maa ngi ñii nangam ak nangam, mais bi mu duggee fay ko, policiers yi dañ ko doon tàccu. Gis nga, te loolu man su doon maa ko fekkee dama naan ko bëgg a def. Ku mel ni Albarka Kayre, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Lu mel nii la doon dimbal nit ba fekk ci kaso.
Dëgg la.
Tey bu ko si loolu fekkoon dina dégg kaso bu musul dégg, te lu baax rek ka taxoon jóg. Mais bi mu jàllee dañ ko tàcc, bu jàllul woon mooy kaay si kaso bi. Barke alxuraan, nan dox jàmm. Man loolu laay ñaan, di ñaanal ñoom Pokola, ay xale lan.
Dëgg la.
Bu dee nag ñooy def, xam nga nan moytu. Parce que mënoo di yor ay millions, ñu lay fay ay millions nga nekk si caaxaan. Xam nga Olof Njaay nee na juum juumaat tayef la.
Dëgg la.
Mën nga juum benn yoon mais nga juumaat tayef la. Man li may wax booy mooy nan def naa Albarka Kayre, yàlla na ko yàlla génne. Pokola bu dee dafa amaat benn problème si jeel bi, ki mu amal problème, ñu ngi lay ñaan ñun waa làmb, ñu ngi lay ñaan ñun njabootam, ñun ñu ngi lay ñaan en tant que sénégalais, bàyyi lépp mu sedd. Ndax jamono ji police doy na waar, doy waar boo xam Pokola lu ñu ko taxal dina fi dégg loo xam ni day yàq carrière am, te ñun ñaan na ko yàlla. Kumba Balde yaayam ñu ngi koy massawu, yaakaar la. Parce que Kumba Balde ku ko xam tey Pokola moo tax mu gën a wax. Nan ko dimbali rek, bàyyi ko ak yaayam, moom mu génnee tamit mu nekk nit.
Dëgg la.
Xam nga loolu rek laay waxaa, di ñaanal ñu ne si kaso bi ñëpp, xam nga yàlla génne leen. Ñang baalo, xam nga ñaanal jàmm daal.
Moo jàlloo ci wax comme que say morom mbër lañu.
Waaw, samay rakk lañ, dama leen di wax ne xam nga àdduna nit li ëpp solo mooy da ngay xam sa bopp.
Dëgg la.
Te moytu quoi, di njëkke si Pakola mu xool si famille bi mu bokk, famille làmb la, am nañu tur, lu leen dal lu mu ndaw ndaw rek day siiw. Te yaayam aussi te mu koy bàyyi xel, ndax nit la ku nga xamante ne bari na xërëb xërëb la, mais doo ko gis.